Xam ngeen ne itam coow li lëmbe na Sénégal. Ci kanam tuuti moom Youssou Touré nañ ko dalal. Laata loolu dañuy ànd ak Aminata Mbaare Sow ci point corona, mu defal ñu taxaw seetlu bi mbas mi fi mu toll ci àddina wërngal këpp.
La bu tiital àdduna, jaaxal tamit bi mbas mi tàmbale ak léegi weesu na 500,000 bu tegal 32 bu tegal sax ci ay doomu aadama ñu ñàkk seen bakkan ci mbas mi ci àdduna wërngal këpp. Lim bu takk boobu nag, Sénégal am na ci 133 doomu aadama yi faatu bi mbas mi tàmbalee ci sunub réew mars ak léegi. Mu mel ni nag dëkk bi gën a sonn ci mbas mi, dëkk bi nga xam ni lim ñi faatu foofee la gën a bëri, mooy ca États-Unis. Foofule ci dëkkub Donald Trump weesu nañu 129,900 doomu aadama yu tekk yoo xam ni ñàkk nañ ci seen bakkan. Bu weesoo foofule ci États-Unis, Brésil tamit lim ñi fa faatu takku na lool, ndax di tey jilee ci chiffre yi ñu mujjee am mat na 64 265 ci ay nit yu ñàkk seen bakkan. Mu mel ni ci biir Afrique nag, ñii di waa Afrique du Sud ñoo amagum lim bu gën a takku ci ñi faatu ak tamit ci cas confirmé coronavirus, ndaxte ci dëkk boobule toll nañ ci 196 750 cas confirmé bi fa mbas mi tàmbalee ak léegi, lu toll ci 3199 ñàkk seen bakkan. Bu weesoo Afrique du Sud, ci biir Afrique tamit dëkk bi di Égypte loru nañu loolu ci coronavirus, ndaxte foofule ci seen lim ci ñi ñu testé positif mu ngi toll ci 75 253, te lu toll ci 3343 ci ay nit daal di fay ñàkk seen bakkan. Mu mel ni nag mbas mi dafa soppi direction, ndaxte bi muy door commencé dëkkub Europe yi la gënoon sonal, yi ci mel ni Italie, Espagne ak France, waaye tey jile dëkkub Amérique latine ak Amérique du Nord ñoo gën a sonn, ndaxte fële ci États-Unis ñi faatu ñu ngi yokk bés bu ne, fële tamit ci Brésil ak yeneen dëkk Amérique du Nord yi ci mel ni Mexique tamit loru nañ bu baax a baax ci mbas.
Aminata.